Xam dañuy war dañuy wàññiku. Moom nag ñamu woowoon bañ ñëw, waxtu wu nekk ñuy gën di jommi, ndax la leen yëkkati woon fu ñu toll di gis lu ko raw. Kon mënees naa wax ne mboolem luy gàllankoor ab woote, Yàlla musaloon na ko ci ba taxoon xol yi jubloo ko noonu, nangule ko noonu, ba yëngaloon xol yi noon yi ak ñi nga xam ne ay yàqkat lañu ba lii am am. Suñ ñëwee nag ci sabab bi nga xam ne mooy wala sabab yi nëbbu yi, loola am na lu mu ñu ci baaxee moom ci boppam, ndax dafa wax ne moom lu jiitu muy dem ci géej gi, li ñuy tuddee ñetti xaaji diine yii, muy al iman wal islaam wal ihsaan, ñett yooyu muy gëm Yàlla gu sell, boole kook di topp ndigal yi, wattandiku tere yi, ak di sellal. Nee na ñett yooyu de amoon na ko, waaye nag aminu aada rek ca nam jàppe woon boppam moom, nam jàppe woon tolluwaayam boobu, te moo ne day ña ko xamoon yebuñu ko de, waaye moom lam jàppoon mooy aminu aada rek la. Waaye la mu ca bëggoon dëgg dëgg, fa mu ca bëggoon a àgg dëgg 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 dëgg, te mooy yooyu yëpp mu matal ko sëkk, dara bañ caa des foofa, nee na àggu fa woon. Te yitteem la woon ju ko ñor joo xam ne àggoon na ci ñuy daggate ay cëram moo gën a woyof ci moom mu ñàkk am ngëm gu mat googee, lislaam ju mat jooje ak lixsaan ju mat jooje. Daggate ay cëram, nee na jaral na ko ko, loola gën a woyof ci moom mu ñàkk àgg foofale. Te nag ngëm Yàlla gu mat, maanaam diine ju mat sëkk sëkk sëkk, deesu ko mën a am ci lu dul nag suñu borom dalay jaarale fam jaarale woon ña ko amoon, muy xejjam ya, yonent ya ak ña topp ca ñoom ci ak yiw ak njub. Ñi gën a tar ay nattu ci kaw suuf, na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, mu ñooy yonent yi, ndax ñoo gën a dëgër ngëm, ña ca topp topp ca ba fa mu yem. Kon nag ginnaaw moom dafa bëgg la ña raw bëgg, kon faaw tamit suñu borom jaarale ko fa mu leen jaarale, te mooy ay nattu yu diis gann yoo xam ne ay nattukaay lay doon. Bu jàllee nag ñu soog koo jox lim doon yóotu. Kon mënees naa wax ne loolu mooy benn la ci sabab yu nëbbu te moom mu xamle ko. Natt yu baree bari nag, ndax Sëñ Musaa Ka mi ngi koy wax ne nee na mat na 185 kem suratul awaani la am ci laaya. Ci noonu kon ci lañ ko jëlee, génne ko Sénégal, yóbbu ko ci bitim réew, mu def fa diir ba mu fa def, waaye ci xeeti nattu ak i bundu xataal ak i tiis yoo xam ne yenn yu daw a daw yaram la, yenn yi dégg gi rek diis na ci xolub doomu aadama, waxuma la ak jullit, rawatina taalibe. Waaye ànd ak loolu yépp nag rek, suñu borom may ko ak dal akuk dékku ba mu xëy weesu yooyu yépp. Bokk na ci natt yu diis yi wéetaay. Wéetaay doy na nattu, doy na mbugal. Maanaam kilifa gu ñu xëy xëy sempi ko ci biiru njabootam ak i soppeem, mu doon liggéeyal Yàlla ci ñoom ba tàmbalee gis meññet ma, ñu xëy xëy seppi ko moom dong, yóbbu ko ci barab bu sori boo xam ne mënatuñoo am xabaar ci moom, moom it mënatula am xabaar ci ak njabootam. Loola dong ak gàllankoor ab liggéeyam ba nga xam ne moom la doon jonjool, loole dong doy na sëkk mbugal. Léegi kon wéetaay du mbokk mu ko fa wéttile, du xarit, du taalib. Sëñ Blaat daan na wax ne amin amutoon ku ko koy waxal, bu tàllalee di ñaan amutoon ko doon wax amin. Loola doy na sëkk fitna. Yemu nag moom ci loola, waaye daan nañ ko bundu xatal, daan nañ ko cokkaas, di ko jéem a naqaral ci anam yu bari, ci ay wax ak ci ay jëf. Ndax jaamukatub Yàlla boo xam ne moom wéetaay da koy taamu, waaye nag léeg-léeg duñ ko bàyyi ci dalam googee. Yenn saa yi ñu nekk ca peggam di ko mel ni ñu koy ñaawal, buy bind wala muy jàng wala muy julli, ñu di ko tànqal, di wax wax yu ñàkk ñàkk solo, wala ñu di ko jëf. Loola tamit xeetu naqaral la woo xam ne wi daan ko naqaral ngir rek bëgg koo jot. Mu boole ca jaww ji nga xam ne tamit moom la doon dund foofee wuute ak jamu miinoon, ndax Barab yañ ko daan ber ba bisu tey jii, barab la yoo xam ne dañuy wax ne ndox ma day bari lool, barab bi day guus fu mu toll, taw bi day bari, mu bari ay xeeti rab yu fay nekk yoo xam ne lenn lu ci nekk lu mën a lore la. Maanaam kon soppiku jaww jim miinoon rek, loolee kese mën naa jeexital ci yaram, mën naa jeexital tamit cim xel, mën naa jeexital ci xol. Waaye ànd ak loolu yépp mu nangu ko di ko muñ. Yemuñu ak moom ci xeeti bu ndoxataal yooyu, waaye dem nañ nag sax ba jëmmi jamono ñu ne nañ ko fi jële sax far jëmm ji, nañ ko boom benn yoon mu jóg fi. Yàlla nanguwut, waaye jéem nañ ko. Yàlla nanguwut, waaye jéem nañ ko. Ndax toll nañ diggante boo xam ne dem nañ ba jox 12 nit wala 13 sax, ndax 12 ak seen njiit, kenn ku ci nekk ñu jox la ngànnaay ne la soxal ci kawam. Foofu àgg nañ fa ak moom, waaye suñu borom nanguwut. Wahaba lil wahaabu fi thulatha maa yuxjilu al ashrata wa thalatha. Yàlla may na ma ca bis boobee nga xam ne bisub talaata la, loo xam ne gàcceel na 13 yi nga xam ne ñoo jógoon di ma fexe. Yemuñoo ak moom foofu ci foofu ngir bëgg ko fay jëlee. Baye Sëriñ Jatara nettali na ba tàyyi, ma dégg ci sama nopp bopp. Mu ne sëñ bee ko nettali boppam. Dem nañ bañ demee ba jaaxle, ñu ne léegi ni ñuy def mooy dañ koy gasal am yeer, am pax mu xóot, fexe ba dugal ko ci. Bañ demee ba gas ba noppi, ñu jël lu mel ni ay mbalaan, ay baas wala yooyof rek, lal ko ca, jël ay toogu teg ca cat mbalaan ya, léegi wërale ko pax ma. Fekk ko fa muy binde wala fa muy julle, fa mu nekk rek, ñu woo ko mu ñëw. Fa pax ma toll, fa tolloog pax ma, ñu jël benn, fekk jël nañ benn toogu teg ca. Bi mu ñëwee, ñu ne ko demal toog fële. Moom nag daawul def lenn loo xam ne amu ca ndigalul borom. Biñ ko ne demal toog fële, mu ne tekk taxaw. Waaye ba ndigal ñëwee, amut lu muy dengi dengi, amut lu muy sikki sàkk, mu daal di jubali. Mooy nettali boppam de. Mu dem ba ca toogu ba toog, nee na mu ne mëbax. Nee na fañ làqoon suuf sa, ñu dem njëkkante ñëw suula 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 suul ba mu maase. Nee na ñu jóg nag, ñu tàmbali di curpi, di tëb, di dal, di xàqataay. Nee na ñu dox ba yàgg, ñu taseeg benn waay, mu ne leen: "Waaye yéen, lu xew? Lu ngeen di ree nii, lu mu doon?" Ñu ne ko: "Gis nga ki tëwoon ticc tey moom mënal nañ ko." Mu ne leen: "Ah, kooku mu doon?" Ñu ne ko wax daal ne: Xanaa du ki ma daan romb fii muy toog ci barab bi di bind ka def ay yëf yi fan?" Ñu ne ko: "Waaw, si kooku kay wasalaam fi ne jax." Mu ne: "Ah, su dee kooku de, man romb naa ko fa léegi." Wallahi lazim, dégg naa ko lu dul benn du ñaar ci làmmiñu Baay Sëriñ Jatra. Mu ne nee na dañoo génne fetal ci saa si, ne ko: "Boo ñu ko wonut yow moom, bee ba nga xam ne fi nga yem." Mu ne: "Ah, su fekkee bu ma leen ko wonee danaa mucc, dama xam ne mucc naa ba noppi, ndax de man de romb naa ko fa léegi." Ànd ak ñoom ba fañ ko daan, fañ ko baaxoo fekk, ñu ñëw fekk ko mu toog di bind. Kon suñu borom moo nanguwut, waaye lu ne def nañ ko ngir jële ko fi. Léegi nag natt yooyu nga xam ne moom la ko Yàlla daan teg, dafa wax ne at mu nekk, saa bu 18 fan dellusee ci safar, dañ koy ful, dañ koy yokk, muy gën di tar, di gën di metti. Waaye saa bu waxtu wi jegee tamit, muy waaj moom itamit gën a dëgëralaat ak laxasaayam, fas yéene dékku nattu yi. Bi mu ko defee nag ba at mu mujj bi nga xam ne suñu borom namm na mu yëf ya yem foofa, nee na ñu xamal ko ne ko: "Tey nga ñibbi, tey nga ñibbi." Yaakaar naa ne Sëñ Modou Lamine Diop la ba si wax ne moo ko nettali. Mu ne ko ah, mu ne bi mu ko waxee, mu ne ko: "Ah, dégg naa nettali bu ne, waaye nettali tey nga ñibbi de moom maa ngi ko soog a dégg." Mu ne ko: "Borom ma ko wax de, moo ko wax de." Nee na bi ko borom xamale ko ne ko tey nga ñibbi, mu daal di tàmbalee waaj moom, lu mat a takk mu takk, lu mat a tëj mu tëj. Ña fa nekkoon ci xeet yi soldaar di ko ree naan: "Ku ñu jàpp bàyyeeguñ la, nga mel ni kuy waaj yow bëgg a ñibbi." Moom ma nga ca la mu nekk rek. Waaye ab diir bu gàtt lañ ca teg, dogal jóge ca seen kilifa gu mag ga ne leen jëmm jooju bu mu fi yendu tey wala bu mu fi fanaan. Ci noonu kon la suñu borom jeexalee nattu ya foofee ca tukki ba, mu daal di dellu si. Bi Yàlla dogalee nag mu dellu si, gannaaw bu mu ci jànkoonteeg yooyu mu doon jànkoonteel yépp, Te dara waralu ko lu dul rek pas-pas bu sell bi mu àndal ak dogu gi mu dogu ci liggéeyal suñu borom. Suñu borom jaarale ko fa mu daan jaarale nitam ñu ña ko jege woon. Alladina uxriju min diyaarihim bi gayri xaqin illa an yaqulu rabbuna allah. Waaw, wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid. Waaw, nangul gi ñu nangul Yàlla rek ak di ko liggéeyal tey sellal liggéey ba, loolu rek moo ko jotal woon ak ñoom. Bi Yàlla dogale nag mu dellu si, mu xamal ñu nag lenn ca tolluwaay ya nga xam ne daan na ko jànkonteel foofale ak la ko ci daan dimbale. Nee na wéetaay woowu bokk na ci la ko ci daan dimbale wéttali ko Alquran. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asxaabuhu fi lbaxri xiina aduuru. Àndutoo nag mbokk wala doom wala xarit bu ñuy gis de, waaye nee na wéetutoon nag, wéet na ci saahir waaye wéetuloon ci baatin, ndax nee na Alquran moo doon àndandoom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon àndandoom, saxaaba yi ahlu badri ñoo doon àndandoom. Jël Yàlla may ko tamit mu jël léppam jox Yàlla, bàyyee boppam boroomam. Umuuri lahu fawwadtu wal qalbu tayyibun gariban lada al aadaai wa huwa basiru. Jël naa sama lépp jox ko suñu borom, dénk ko ko, bàyyee ko sama bopp ak sama lépp. Bi ma defee loolu nag, nee na ca laa féexe, ànd ak xel mu dal ak xol bu sedd. Te moo ne booba de maa nga tumuranke lool nekk ci sama biir yi noonu, waaye yëg gi ma yëg ne Yàlla mi ngi may gis te xam ne sama tolluwaay doy na ma sëkk. Lastu axaafu durra xalqin baadama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Ragalatuma, tiitatuma, xalaatatuma jenn lor juy bàyyi ko ci mbindeef gannaaw bu ma jëlee sama lépp jox ko Yàlla. Kon xamal nañu ne dafa bàyyi woon bopp ak Yàlla ba tax xelam dal, xolam sedd, ndax gëm na ne Yàlla rek mën a lor, gëm na ne Yàlla rek moo mën a jariñ. Addurru wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi, addurru wa nafu min arrahmani laysa min alsudaani wal bidan. Yàlla mën a lore, Yàlla mën a jariñ, ku weex ak ku ñuul, xarit ak noon, ñépp kenn ku ci nekk lott na ci lor jariñ la wala mu lor la. Bi mu dellu see nag, Yàlla defal ko mu am la mu doon wut. Nattu ya wëlbati ko doon ay xéewal, nañ doon fule nattu ya, nañ ko doon multiplier at mu nekk. Bi pay gi ñëwee tamit, at mu nekk noonu lañ ko doon multiplier. Muy sant Yàlla ci xéewal yooyu la, di sant Yàlla, di sant Yàlla ba mujj nag mu ne xeeb na cantu boppam ci bariwaayu xéewal yi ko suñu borom di sotti. Ndax cant sa ginnaaw saa bu santee suñu borom dolli, bu santee mu dolli, bu santee mu dolli, yëf yi mujj ne gàññ biir ak biti. Mu ne nag léegi man mënatumaa santal sama bopp, kon kaay lan santale ma, santale leen ma. Waaw, santale leen ma. Lii kon mooy lii mooy solos màggal. Xéewal yuy jóoru bàyyi ko ci nattu, xéewal yi di jóoru, di jóoru, di jóoru ba mujj mu xeeb cantuk boppam bu ko méngalee ak dayo ak màggaayu xéewal yooyu la, ba tax mu sàkku ndimbal ci cant googu la. Kon loolu ci tënk mënees na ko, moom lañ doon fas bëgg a leeral ci solos yoon wi ak dem geeg dellu si gi. Suñ xoolee nag jëmmi dayo bi, buñ bëggee xool nag dayo jëmmi màggal ci boppam, mënees naa wax ne boo ko xoolee ci wàll yu baree bari rek mu doy genn benn wàll goo ko ci jëloon rek mu doy sëkk. Am na dayo bu mu am ci wàllu diine moom bisub màggal, ndax cant ku ne xam na ne ndigal la lu suñu borom santaane. Fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Dee leen dëkk ci di ma sant te bu leen goree di, dee leen sant samay xéewal te bu leen goree di. Waaw, washkuruhu, loolu tamit ndigal la. Waaw, kon ndigalal suñu borom la loo xam ne moo ko digle ba noppi dële ci ab neexal. La in shakartum la azidannakum. Bu ma la joxalee defalee xéewal nga sant, damay dolli xéewal ga. Ndax cant dañu wax ne moom mooy yeew xéewal ba mu taxaw. Ñàkk a sant nag mooy tax xéewal rëcc. Wala in kafartum inna adabi la shadid. Kon sant mënees ko génne ci diine ndax ndigalul suñu borom la. Mu am nag loo xam ne xol ko moom, xol am na ci wàll, làmmiñ am ci wàll, cër yëpp am ci wàll. Lan la xol, lan mooy wàllu xol ci cant? Mooy nga nangu ci sa xol, gëm ne xéewal gi nga am Alal ji, xam-xam bi, wér gi, doole ji, nangam ak nangam, yooyu yëpp ci suñu borom la bàyyi ko. Donte ne nag bu ko soobee mën na ko jaare ci diw wala ci diw wala ci say pexe yow, waaye na nga xam ne aji dogal ji dëgg, aji xéewal ji mooy Yàlla. Loolu mooy moom la ca xol moom ba noppi nga bég ca. Làmmiñ mooy san mooy wax alhamdulillahi rabbil alamin, làmmiñ mooy nettali xéewal suñu borom yi. Yeneen cër yépp nag lañ ca moom mooy nga jëfandikoo, dimbandikoo xéewali suñu borom yooyule, jaamu ko ca te bañ koo dimbandikoo ci di ko moy. Kon ñetti xeeti cant yooyu moo am: xeet cantuk xol, cantuk làmmiñ ak cantuk mbooleem cër yi. Cheikhul Xadim radiallahu anhu moom nag Yàlla dimbale woon na ko mu boole ñetti xeeti cant yooyu yépp: dikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi. Sama cant, sama tudd, sama cantuk gi nga xam ne moom laay sant di ko def ci sama xol, sama làmmiñ, sama xalima, sama cër yépp, nee na yooyu yépp Yàlla moo ko moom. Yàlla daal laay sant, maa ngi sant Yàlla ci mboolem xeeti cant yi. Te it nee na da caa dëkkoon nag, da caa dëkkoon. Rabbaniya naafiu lwahaabu ashkuruhu maa dumtu xayyan bi qawli alhamdulillah. Yàlla moo ma yaral boppam, may ma xéewal yu baree bari, ma dëkk ci di ko sant ba faaw, fu ma toll rek alhamdulilah lay wax. Cant googu, xéewal yu bari yooyu, nee na moo tax ba nattu ya lam doon rëy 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 da ko laf, maanaam won na ko gannaaw, fàtte na ko ndax xéewal yi. Bokk na ci xéewal yi muy sant Yàlla ba mu fàtte la ko nattu ya, delloosi gu ko suñu borom delloosi ci réewam, delloo ko ci ñoñom. Daaniya tawtiinu wa taqribu li dafni ma asaahu taghribu. Bayt boobu maa ngi ko jëlee Sëñ Moustapha Diatara, te nee na ci sëñ làmmiñ Sëñ Saaliwu Mbàkke la ko jële. Nee na sëñ bi dafa wax ne delloosi gu ko suñu borom delloosi ci am réewam, mu jege ak njabootam, moo tax ba mu suul mboolem lu ko naqari woon te mu jële ko woon te tumuranke woon. Nee na itam shughiltu bi shukri an tadakkuri ma qad mada bayni wa bayna al askari. Waaw, nee na sant gi may sant xéewali suñu borom yi moo dox sama digganteeg may fàttaliku li doxoon sama digganteeg noon ya. Waaw, kon moom nasaxtu bi shukri shikayatan fala ashku lahu durran wa durriya fala. Fu mu toll mi ngi sant, xoolatut, fàttalikoo tut la weesu, ndax moom xéewal yi muy gis rek loolu lay xalaat, loolu lay bàyyi xel. Léegi nag bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañuy wax dara ci màggal, naan màggal bëgg koo génn ci ku tumbalub diine, am na ñu naaneey bi daal, am na ñu koy wax de, nee na ñooy màggal bi daal. Waaye seen wax jooju ñoom war nañ koo nafaraat, wax dëgg Yàlla, ndax màggal am na cëslaay lu rëy rëy ci biir diine joo xam ne kenn mënu ko ci génn. Ndax wax naa leen léegi nag cant la, waaye léegi boo leen nee sant la, ñu ne lu tax ngeen di wut bis di ko jagleel? Ah, wut bis di ko jagleel, loolu lislaam ñaata la ko firndeel? Sëñ Fall am na yum ci lim léegi, waaye man ñaar laa ci génn. Waaw, xew-xew bu rëy bii ñu jógee muy tabaski, lu ko waral? Jaamub Yàlla buñ naan Seydina Ibrahim al Khalil, moom la Yàlla nattu woon nattu bu rëy bu diis gann, mu muñ ko, suñu borom teggil ko nattu boobee. Sëtam bi nga xam ne moo gën ay maamam, gën ña ko jiitoog ña ko mujj ñëpp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, léegi am ndigalul ci dundal bis boobu, saa bu dellusee mu sant ca Yàlla, jëmmalaat ko ci lu mel ni la nga xam ne moom lañ jote woon jëmm jooje ñu waroon a faat. Te saa bu bis bi dellusee ñu defaat ngir sante ko Yàlla, mu tolloog aj gi jeex ba tey ñuy sant Yàlla ci jeexu jaamu googu nga xam ne mi ngi jeex, ñuy sant Yàlla ci naka di ko firndeel ci julli muy jaamu Yàlla, di ko firndeel ci lan? Bégal njaboot gi. Korite lu mu doon? Dañuy sant Yàlla ci jaamu gu rëy gi nga xam ne moom la ñu santoon, muy weeru koor ba mu jeex, ñu bis ba mu fa mu jeexee ba ca topp ñu daje di sant Yàlla, di yokk suñu jaam. Waaye boo jëlee beneen bi nga xam ne boo seet ca la gën a feseeti, mooy bisu tamxarit bi ñu weesu bu yàggutoo, Ashura. Ashura wax nañ leen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw Madina fekk yahud yi di ko woor. Mu ne leen lu tax ngeen di ko woor? Ñu ne ko Seydina Muusa Suñu borom ci la ko musale woon ci Firawun, moo tax ñu di ko war di ci sant Yàlla. Mu ne ah, yéen maa leen gën a yey ci Moussa bi, ndax ñoom Yàlla yónni woon na Moussa ci ñoom, waaye teguñ ko woon fenn. Moom nag Moussa mbokkam la. Foofee la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee woor Ashura ba noppi santaane nañ koy woor. Kon xéewal gu Yàlla defaloon Moussa nangami junniy at ca gannaaw, suñ boroom xamal ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy santale Moussa Yàlla ca bis boobale. At mu ñëwee mu def ci jaamu goo xam ne gii daaw ko def ngir lan? Won Yàlla ne ko maa ngi lay sant ca la nga defaloon Moussa. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi màggal Ashura ngir santalee Yàlla Moussa. Kenn mënu ko dindi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo gën Moussa foofu, mi ngi santale Moussa ci xéewal gu ko Yàlla defaloon, te at mu nekk mu màggalaat bis ba muy Ashura. Waaw, ginnaaw yonent bi gën ci mbindeef yi mooy jàppale benn jaamub Yàlla ci xéewal gu ko Yàlla defaloon, at mu nekk mu màggale ko, sant njabootam ñu màggal ko. Waa léegi ñun kon bu fekkee ne Cheikhul Khadim suñu borom da ko defal xéewal ci bis bii nga xam ne mooy 18 fan ci safar, mu àgg ci mënatu la santal boppam, mu ne kaay leen sant le ma, ñu ne kon bu ngeen sante yéen ngi def bida, kon nañ xoolaat tabaski, nañ seetaat korite, nañ seetaat tamit Ashura. Kon am na cëslaay lu dëgër ci biir diina. Bu ñu weesoo loolu, boo ko xoolee ci beneen dayo, mooy ci wàllu xam-xam, te du gën diina ba tey. Kon da nga naan màggal université la boo xam ne at mu jot mu ñëw mënees na cee xamee ci diine loo xam ne lu yaatoo yaatu la, mënees na cee xamee ci biir yoon wi lu baree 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 bare. Université lay doon. Soo ko xoolee ci wàllu koom-koom, li muy dugal ci biir réew dëkk ba, di ko dugal ci biir réew ma ba ci bitim réew, ñi ciy jariñu ci wàllu koom-koom kenn xamut nu mu toll. Bu njëkk dañ doon wax ne màggal yàq la, waaye fi mu nekk nii dem nañ ba ay boroomi xam-xam ci wàllu koom-koom yoo xam ne sax bokkuñ ci biir yoon wi, ñoom dañuy seet rek liñ gis. Gis nañ ne li muy dugal ci biir réew mi ci xeeti koom-koom yéeme na, ndax ñépp a ko yëg nag. Bu màggal jegee fi mu nekk nii, ngir nga am maçon bu la defaral day të, menuisier bu la lijjantil day të, sàmm si day mel ni ñoom ñoo koy gën a yëgati, jaaykatub ndox bi sax day yëg ne màggal ñoom. Waaye ñi ci bitti, jaaykati billet yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna, daañu xam ne màggal gi jegéen. Kon bu dee ci wàllu koom-koom, dayo boobu la yore. Bu la neexee nga ne kon foire internationale la. Soo ko xoolee ci wàllu social, man nga ne li muy lijjanti ci xeeti lëj-lëj amut lu ñu toll. Ba waxtu dajekaay la. Am na ñoo xam ne manes naa wax ne seeni mbokk yu baree baree bare màggal ba màggal lañ leen di gis, sorente nañu xat-xati jamono, màggal ba màggal la ñuy gis. Jokk bokk ma ngi cay am, xame ma ngi cay am. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Amante bari na ay sëy yoo xam ne ci màggal lañ ko takk ba njaboot génn ci koo xam ne gi gu barkeel ba bisu tey ji, ak ñoo xam ne seen diggante neexutoon ñu defara leen ci biir màggal yooyu ba léegi si mi ngi am. Su dee ci wàllu sax wàllu politique, posé la, maanaam occasion la boo xam ne bii wujj yi dañuy daje ci benn kër, ñu leen di berndeel, ñuy daje fa ñuy siyaaree, di bokk di añ, di bokk di reer. Loolee fi nekk nii mën naa andi kersa seen diggante, ba donte ne ci benn bis boobu wala ñaari fan yi màggal wala ñetti fan yi màggal daañ ko am jàmm moom seen biir. Koo gis jàmm lay wax, te moo ne jàmm jooje mën na leen a topp ba kersa juddoo fa, ba nga xam ne kenn ku ci nekk boo ëllëgee booy wax ak sa morom na nga xam ne wax ak moom, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne màggal mi ngi koy lijjanti ci wàllu social. Nuñ koy màggale nag, nan lañ war a màggale? Na ko borom santaane. Ya ca gën a fés nag ci yi ñuy màggalee mooy téereb suñu borom bi, téereb Yàlla bi nga xam ne suñu borom moo santaane ne nañ koy jàng, ba noppi dige ci jàng gi wenn xaraf wu nekk aw yiw woo xam ne dañ la koy fulal 10 yoon. Léegi ñaata kaamil la ñuy wàccee biir Touba saa bu màggal teroo ba bi say agsi? Kenn xamut nu mu toll. Waaye yemut kese ci Touba. Foo dem fi mu nekk nii, manees naa xam ne fu taalibe nekk fu ne, kenn ku ci nekk ñu ci bari ña ngi cey jël seen wàll. Ñaata kaamil lañ ciy wàcce, kenn xamut nu mu toll. Ñaata xasida lañ ciy jàng, kenn xamut nu mu toll. Te xasida zikr la, sant Yàlla la, kañ suñu borom, tagg yonent bi, julli ci moom, ñaan, nettali ay xéewal, zikr la ba mu jeex. Ñaata xasida lañ ci jàng? Gaa yi ba ci jaww ji sax léeg-léeg bu ñuy màggal yi dañuy wàcce ay kaamil ci biir ci jaww ji.
Waaw, yooyu yëpp mi ngi ci biir. Leneen la ci gën a fesaat mooy bernde yi ñu ciy def. Wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ndigal la, waaye tamit day may aljanna. Joxe aw ñam te sellal sa yéene day maye aljanna. Fa waqaahum allahu charra dalika alyawmi wa laqaahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa xarira. Joxe aw ñam, joxe alal day maye aljanna, te bokk na ci yi gën a fes ci ni ñuy màggale. Sëñ bi fonkoon na ko ba àggoon ci di wax ne bis bi bu doon ab nawet la, wala yoon wi bu doon ab nawet la, bis bi mooy ceebu mi. Lu ci waay ji ñàkkatee ko, lu ci waay ji ñàkkatee ko, li dale ci ganaar ba ci gëléem. Kon bul xeeb ganaar ba ne jaru cee def, waaye bul naw gëléem ba ne duma ko ci def. Ak yeneen ak yeneen, ngir njëkkanteeg waxtu wi, mënees naa wax ne daal sëñ bi daf ñoo may posé occasion boo xam ne at mu nekk kenn ku ci nekk boo góorgóorloo ca nam la ko santee, am nga posé jubóog sa borom. Ndax xeeti jaamu yu bari yi ngi ciy def, su la ko suñu borom nangulee, mën naa defar sa digganteeg moom. Waaye mi ngi ñuy may posé tamit ngir ñu mën a jubóog ak suñuy nawle, ndax jokk mbokk gi, dimbalante gi, bernde yi ak yeneen ak yeneen, daje yi di waxtaan, yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne dañuy defaral suñuy diggante. Am na ay bind yu baree bari kon yoo xam ne mënees na koo jànge ci màggal, dañ ciy tubb rek yenn. Bokk na ca ndekete ab jullit dëgg-dëgg dafa war a rëy itte, dafa war a kawe itte, wërta gaaw a doylu ci lu baax. Cheikhul Xadim radiallahu anhu laata muy dem ci tukki bi kawe woon na lool, kenn yebu ko woon. Waaye nee na fa mu tolloon ba nit ñi dëgmal ko, bu koy misaal nee na day mel ni ku génnoon di dox mu taseeg jaaykatub loj koloñ, mu xeeñal ko loj koloñ, mu dellu si xet ga tasaaroo, fu mu romb ñu naan ko may ma loj koloñ, may ma loj koloñ, te moom mu gëm ne yorut loj koloñ, dañ ko ko xeeñal rek. Mu ne ah, lii du kon, lii du ngor, lay ngor mooy moo dem wuti loj koloñ, su ma ñëwee séddale. Kon kawe gis-gis ak yitte ju rëy moo ko may mu laxasaayu ba toggoo li mu toggoo ci ay nattu, ba suñu borom faye ko ci li mu ko ci koy li mu ko ci faye. Ab jullit kon day rëy itte, nangu dogalub Yàlla, boole ko muñ. Loola bokk na ci liy musal ab jullit ci ay nattu, li ko koy teggil. Te Cheikhul Xadim suñu borom dimbalewoon na ko ci. Suñu borom nag buy fay ab jaamam boo xam ne bi da ko nattu mu muñ ko, saa bu demee bay fay nag, pay googee duutu amub ab. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab. Moo tax bu Seexul Xadim waxee ne at mu nekk xéewal yi day yokku ba aljanna, foofa nee na amut ay weer ak i bis yu mel ni yooyu àdduna yii. Waaye suñu borom moom ci xamam xam na diir ba ñuy dox ba mu war a tolloog bu ñu ko doon natt ci ati àdduna 18 fan ci weeru safar. Nee na su boobaa dana sottiwaat ci ay xéewal biir aljanna yoo xam ne ku doon màggal màggal ga ku ne da nga xam ne xéewal yi sunu màggal ga dikkati na, ku daawul màggal màggal ga ku ne da nga xam ne xéewal yi waa màggal ga dikkati na. Ñun nag Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne boo ëllëgee dañuy wax ne xéewal yi sunu màggal ga dikkati na. Bokk na ci liñ ci mën a jànge, ndekete ab jaam boo xamee ne doy na boroomam, lu ko man di dal bu mu tax mukk mu yoxeexi, na dëgër fa mu nekkoon, bu mu dellu gannaaw mukk ak lu ko man di dal. Cheikh Xadim foofu la nekkoon. Li ko boole woon ak tubaab bi ba mu génn ko fi, ba mu demee ba ne cundum ci seeni loxo, musta dellu gannaaw. Bi mu dellu si waatee tamit foofu fa la nekk, nangul Yàlla képp, gàntul leen ñoom. Waaw, axrajtumuni naatiqiina la waxoon, waaye ba mu demee ba àgg fa ñoom daf ne woon: wa man saahu kawni li mawlaaya aabidan wa kawni xadiman li shafii al muqaddami fa inni lahu fi l barri wal baxri aabidun xadimun li munjin min dawaa'i tanaddumi. Ba ca géej ga lam nekkoon ca dëkk ba moom la nekk ca géej gi. Bi mu demee ba dellu si waat mu ne: yéen ñi ma fi jële woon, inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra. Lim leen di wax mooy tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi, te loolu ko jot la woon ak ñoom. Kon ba mu wéete ci seen loxo lu jiitu muy dem ak bi mu dellu si waatee, ma nga fam nekkoon, mosu faa jóg. Kon ab jullit day dëgër. Natt yi ko suñu borom doon teg moom mu am nu mu ko jàngatee ba taxoon mu gën a woyof ci moom, moo di ne moom dafa jàpp ne yoon la wu mu jaar ngir àgg fa mu lam doon wut ci digganteem ak boromam. Moo tax bu tubaab bi jàppee ne moom jekku nañ ko ba xañ ko liberté am, foofee nag fa la gën a jàppee ne moom moo foofa fa la moomee boppam. Asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Jàpp nañ ne jekku nañ ma ba xañ ma sama liberté. Déedéet, man damaa nekk ci sama yoon di dox. Ñoom kay ñoom la saytaane jekku. Xuyaara yasunnuuna yadunnuuna ni waqta igtirabi ladayhimu asiran lahum wal kullu thamma yaxuuru.
Xuyaara usaara li shayatini wal hawa wa inni li rabbil arshi jalla asiru. Moom jàngal nañu foofu ne liberté moom sa bopp mooy nga mucc ci pexey seytaane, mucc ci sa bànneex, dëgmal Yàlla. Nee na loolu mooy liberté. Waaye képp koo xam ne nga muccoo ci loolu, yow yaay ki nga xam ne yaa yow lañ xañ sa moom sa bopp. Kon am na yeneen ak yeneen yu ñu ci mënoon wax, waaye dañ koy tënk foofu. Li ci des mooy xanaa ñu laal tuuti ci rek ci Cheikh Salih radiallahu anhu, ni nga xamee ne noonu la ko mbokk yi sàkkoo woon. Sëriñ Saalixu dafa am ay bayit rek yoo xam ne démb bi nga xamee ne maa ngi bàyyi xel waxtu wi, yoo xam ne yu ma ci defoon la bu yàgg-yàgg, te fii la woon sax nag, Yàlla def na fii la woon, 2008 la woon, bis boo xam ne bi dañ ko ko tudde woon gannaaw bu mu làqoo, at ma ca topp, bis bu ñu ko tudde woon ci ngan gi. Bayit yi nga xam ne moom laa bëgg a barkeeloo ca booba la woon. Biig nag Yàlla def ma dajeek ñoom, ma ne kon naa ko indi barkeeloo ko ci Sëriñ Saalix. Bayit yi dama ci wax ne: halummu maan nastanzifi dama ya mala bi faqdi waxidi ljiili wal asri saalixi. Kaay leen ñu àndandoo jooy ba doseetuñuy ronkoñ ngir ñàkk gi ñu ñàkk ki nga xam ne amutoon moroom ci maas gi, te mooy Cheikh Salih. Walim la wa rabbul arshi anha bi xukmihi xilaafata abnaai alxadimi bi saalixi. Lu tee ba duñ ko jooy te Yàlla ci coobare mu dogalam xilaaf ak doomi Cheikhul Xadim moom jeexal na ko ci jële gi mu fi jële ci Cheikh Salih, nga xam ne moo fi mujjoon ci doomi Cheikhul Xadim. Laqad kaana ramzan lil huda wattuqaa maan wa lizuhdi yaa lahfi ala nadbi saalixi. Da doon jëmmal ak njub, da doon jëmmal dëddu àdduna. Ku li ngay njëkk a seetlu ci moom mooy dëddu àdduna. Ñaar nag dafa am yu niroo te wuute: koo xam ne kii dafa dëddu àdduna ak koo xam ne kii àddunaa ko dëddu, dañoo niroo te bokkuñu. Ki dëddu àdduna dëgg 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 mooy ki àdduna jublu mu woon ko gannaaw. Waaye koo xam ne kii nag daa jotagul ci àdduna, mënees ko koo àtte dëgg dëgg dëgg. Cheikh Saliou nag moom dafa amoon àdduna ba noppi woon ko gannaaw. Xalimun wa awaahun munibun wa muxlisun xayiyun dakiyun la xakima ka Saalix. Ku lewetoon la, ku bari woon ay jooy la ngir ragal Yàlla, ku doon sellal la, ku bari woon lu muy tuub la, ku bari kersa, waaye ku ñawum xel, ku ràññee, ku am xikma, ku xereñ. Raufun rahimun haadiun wa musaalimun waquurun sabirun sabuurun la nadira li saalixi. Ku amoon yërmande la, ku daloon la, ku amoon jàmm la, ku wegu, koo xam ne kii it nag kenn mënu koo yab, ku mënoon a muñ la, koo xam ne kii daal amut morom. Shiraaful wara wa saadatu lgurru ufximu wa xaaru min istaadi tawaaduci saalixi. Nit ñu baax ñëpp bu ñuy seetlu ay mbiram dañuy wedam, duñ xamante lu ñuy wax ci moom, ngir toroxlu gi mu toroxlu woon ci digganteem ak borom, ak wàcc gi mu wàcc woon boppam ci digganteem ak mbindeef yi, donte ne ku kawe woon daraja la. Nga xam ne kon professeur la woon ci wàllu suufeel boppam. Wa qad xafida arrahmanu xaqan kitaabahu min allahwi wa taxrifi yowman bi saalixi. Yàlla sàmme na ci moom alquranul karim, te loola ku nekk mën na ko seede. Wa xalla bihi nahja almuridina haybatan wa qawaahu bi taxsini fa ajab li saalixi. Yàlla may na ci moom Cheikh Saalihu, Yàlla jaare na ci moom ba defal yoon wi ak wegeel goo xam ne gii kenn mënu koo ñaaj, kenn mënu koo yeb, ndax jëmmam jooju la. Faman baadahu yuwi lyataama murabbiyan yuqawimuhum lutfan bi xikmati saalixi. Ana kan gannaaw bu fi Cheikh Saalihu jógee mooy féetewoo di yar jirim ñi, di leen jubbanti te boole koog yërmande ànd ak xereñ? Kan mooy mën a defati loolu? Wa yunsihimu abaahum kulla laxzatin yubashiruhum dawman fa akrim bi saalixi. Njaboot gi, jirim yi mu daan yar, daf leen di fàtteloo seeni baay, ndax la muy def ci ñoom seeni baay daawuñu ko def ci ñoom. Wa man li buyutillahi yabni mushayidan bi shatta biqaai l ardi man mithlu saalixi. Kan moo fi taxawati di tabaxal Yàlla ay néeg fu ñu ko soxlaa ci kaw suuf te du ca faale ku bokk fii ak ku bokk fële? Wa man li diaafi lxalqi yalqa muraxiban bashuushan xanuunan mushkiyan nidda saalixi. Kan moo fi yaatalati néew ji doole yi, di leen dalal, di leen may jàmm, ubbil leen kanamam ba ñu ñeme ko, di faj seeni soxla ba mel ni Seexu Saalix?
Fa kam min aradin ummirat taxta amrihi wa infaqihi udhishtu min tibi saalixi. Bari na ay suuf yoo xam ne ay gott la woon, ñu dundal ko ci xalaatam, ci pas-pasam ak ci alalam ak ci ak njabootam. Wa kam min duyuuri l ilmi anshaa haadiyan taxarraja minha muhtaduuna bi saalixi. Ñaata këri xam-xam la sos, ñaata daara yoo xam ne ay mbooloo génn nañ ci, yoo xam ne gindiku nañ te moom moo ko waral. Bi ilmin wa aadaabin gadaw ma salaaxihi manabia tasqi nnaasa min baxri saalixi. Mbooloo ma yoo xam ne xam-xam bañ fa jëlee, yar bañ fa jëlee ak melokaanu Cheikh Saliou mi nga xam ne jeexital na ci ñoom, mujj nañ ñoom doon ay naanukaay yoo xam ne ñi ngi nandalaate, te ndox ma ñuy nandale ñu ngi ko jëlee ci géejug Sëñ Saalix. Wa yurabbi bila unfin wa yahdi bila buka wa yasqi bi itaamin fa azim bi saalixi. Ku mënoon a yare la te daawut jëfandikoo doole, ku mënoon a ginde la te kenn du jooy, ku mënoon a joxe ñam la, ku mënoon a joxe teraanga la. Yéem naa jëmm ju màgg jooju la. Wa axlaaquhu qad ahalatu xaqiqatan maa al ismi an yudaa jadiran bi saalixi. Ay jikkoom yu rafet yu sell tax na mu yelloo ñu wooye ko saalix, rawatina bi nga xamee ne far noonu la tudd. Waaye bu tudd loon saalixu tamit, ay jikkoom yu rafet yelloo na ñu di ko wooye saalix, ndax saalix mooy ku jag, ku defaru. Taadda salaaxa nafsi id huwa muslixun fa ma min fatan yanfi fadaila saalixi. Yemut ci nekk rek ku defaru, waaye dafa weesu defaru, da doon defare moom. Amut kenn koo xam ne kii da ngay weddi ay ngëneelam ak mbaaxam. Wa madharuhu yugni an ilwaadi, xaaluhu yubashiru bil indaari aahan li saalixi. Melokaanu kawam képp doy na sëkk waaraate, jëmm ji rek doy na sëkk waaraate, donte waxu la defut ak yow dara, waaye jëmm ji képp doy na sëkk waaraate. Ba tax na Cheikh sëñ Abdul Xaadir daan na santaane ñuy siyaare ji Cheikh Saalixu, ndax nee na siyaare ko day yokk pastif. Ayaa rabbi yaa man laa ilaha, yaa man laa ilaha siwaahu la, ayaa rabbi yaa man laa ilaha siwaahu la, wa yaa qaahiran lil xalqi yaa rabba saalixi, fa amtir bi ridwanin sha'abiba rahmatin wa lutfin wa gufranin ala qabri saalixi. Yàlla, yow Yàlla mi nga xam ne yaa sàkk jëmm ju sell jooju la, Yàlla na nga tawal niiri yërmande, njëggal ak yërmande ca barabam bu sell boobale. Wa askinhu fi lfirdawsi rufqata cheikhina wa ani bihi bi tabi walida saalixi. Yàlla na nga ko dëkkal aljannay firdawsu tama ànd faak suñu sëriñ ba te mooy waajuram wa. Wa rufqata ixwanin lahu bi rijalihim nisain kibaarin maa sigaarin li saalixi. Na fa ànd ak ay mbokkam yépp, yu góor ya ak yu jigéen ya, yu mag ya ak yu ndaw ya. Kadaka bi asxaabika al islaami xaaliqa saalixi. Yàlla na nga ko fayal lislaam ci lim ko liggéeyal, Yàlla na nga ko fayal tamit jullit ñi ci lim leen liggéeyal. Wa alhim sabatan warzuqi sabra kullana wa yassir bi tawfiqin lana qafwa saalixi. Yàlla na nga ñu may ñu dëgër gannaawam, may ñu tamit ñu muñ ñàkk gi ñu ko ñàkk, te nga defal ñu tawfiq ba ñu mën koo roy. Wa waxid sufuuf al ahli ayidhumu maan bihim xaqiqan anjiz masharia saalixi. Yàlla na nga def njaboot gi ñu nekk benn, te nga dëgëral leen te mottali ay sumbam ak i naalam ci seen loxo ñoom njaboot gi. Wa salli bi taslimin ala hibbina nabi bi alin wa asxaabin wa maa kulli saalixi. Kon ci gàttal ak tënk, jëmm Cheikh Saalixu loolu lañ doon barkeeloo ci moom. Waaye ku fonkoon bis bii ñu jëm la nag muy màggal. Am na koo xam ne kii sama mbokk la, mu nekk ci keppaaram, yàgg fa ak moom lool. Day wax ne bu bar bis bi, maanaam moom ñaari bis képp la amoon yu muy woote di ko màggal, màggal Tuubaa ak gàmm wasalaam, amutoon beneen bis. Bu ñëwee nag lu ne nee na luñ ci man di def nee na dug yàq, lu mu rëy rëy, lu mu bari bari moom nee na doyut. Daara yi nee na da am na nu mu daan doxalee, mag ñi, ñenn ci mag ñi dañuy awante, ñii dañuy ñëw, ñenn ñi des fa ak gone yi. Waaye dafa wax ne ña fay toog seen dara du manqué, lépp dañ leen ko fay fekke. Am na at moo xam ne nee na ataaya dafa mel dañ ko fàtte ci biir màggal gi, la jox benn waaye oto, jox ko essence, mu wër daara yi ca fu mu daara mën a nekk ngir yóbbul leen seen wàll ci ataay ji. Xéewal yi, gàtt yeeg nag yeeg nangam ak nangam, nee na bu màggal gi jàllee ba gàmmu, Donga yi dañuy mujj naan yàpp wi doy na, bu fi kenn toggati yàpp. Kon moom gis nga ni mu ko doon dunde ak ni mu ko doon dundale, nga xam ne lu ne da ko ci daan def. Gone yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waxtu wu nekk mu leen di bégal. Bëggoon gone lool, woyofaloon boppam ci seen kanam, nga xam ne daf daan wax gone yi salaaw ñoo bokk jenn jëwriñ ju ñuy liggéeyal. Gone yi ndaw yi nga xam ne daf leen a jegeeloon boppam, mën a yare, day yar te du dóor, kenn du jooy. Man bayit wii saa bu ma koy xool moom laay xalaat: aslaxta xaali bilarti xaali bii di ayaali bila bukaay. Ndekete bayit wu mu fonkoon la nag, nee ñu ma da daan wax ne, xam nga Cheikhul Xadim day wax ne Yàlla, Yàlla na nga jubal sama njaboot ci man te bu kenn jooy. Cheikh Saalih dégg naa da daan wax bayit woowu ne ginnaaw sëñ bi wax na ko, kon lu mën a nekk la, bu kenn dóor kenn. Sëñ Xaadim Mbay mii ci biir kër gi, boo demee mi ngi may dégg, mas naa dégg mu nettali fii daara joo xam ne gone yi dañoo demoon ba të, ndax xam nañ ne kenn du leen dóor. Bi sëñ bi ñëwee ñu jàmbat ko ko, waaye xoolal xikma bi mu amoon ngir lijjanti loola. Nee na dafa woo gone yu ñëw, suñ daara yi ñëpp a ngi toog, muy waxtaan ak gone yi di leen yedd, nga xam ne buy wax ak ñoom day mel ni koy wax ak mag. Gis na ci gone goo xam ne gi daa mel ni la muy wax daal moom taxut mu nekk fi. Sëñ bi jóg mel ni dem ba tiim ko, mel ni ku bëgg a jëflante ak moom, daal di dellusiwaat toog ne léegi bis ni ki tey ku fi defete lu dul noonu nañ ko caw. Yeewi lan ñoo ñëpp ñu dem. Bañ demee ba jëmmi jamono mu beddiwaat sëñ daara yi kese, woowut gone yi. Ba mu demee wéet ak ñoom ne leen sàllaaw ndigal loolu ma doon digle de, sàllaaw mu ta jëfe de, ndax man de dama bañ ko dóor gone lool. Xoolal xikma bi mu jëfandikoo foofu, mooy gëmloo na gone yi ne leen ku fi defati dara buñ la du mu dañ laa yërëm, waaye du ma jeex, ñàkk du ma jeex na. Ba noppi nag ber sëñ daara yi ne leen bu kenn dóor kenn. Nee nañ ma gone yi buñ masaan di daw jàng, bu leen sëñ ba sëñ daara bi bu ndoxataale buñ bëgg a daw, du ñibbi seen kër de, ci sëñ Saaliw lañu jëm. Ku mas a gis li sëñ daara dongab daara buy daw daara buy daw jàng di dem làqatu ci sëñ daara. Soo ñëwee ñu bàyyi leen ci biir kër gi, gone yu bare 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 bare, di leen bégal, di leen di waxtaan ak ñoom ba seen xel dal, mu dajalewaat ñoom ñépp, kenn ba nga féex delluwaat. Kon gis nga ni mu daan yare, daawul yaree dóor, baatin la lay jóor jë sëñ ba tagge woon Cheikhul Xadim lu mu ne ci moom. Bamba dama yar ba ma amub yar te mosuma yar, maa sant Bamba. Moom nag foofu la jaar. Waaw, nga xam ne dañ koy bëgg di ko xiif fuñ toll te duñ ca doyal ba mukk. Ba tax na boo gisee fi ne koo xam ne kii dafa yaroo ci keppaaram, damay wax ne daanaka ñoom dañoo jommi ba noppi, moo tax leneen mëntu leen jommal, keneen mëntu leen jommal, leneen mëntu leen jommal. Ndax ku toll ni Cheikh Salih ngay toog ak moom, mu mel ni daanaka day wàcce boppam ba àgg foo xam ne fii mëneesu ko weesu ngir rek bëgg a mën a defar. Moo tax it nag Yàlla dimbali na ko ci, bàyyi na ci ñoom jeexit boo xam ne koo ci gis ci ñoom rek mën ngaa wax ne njuuma la, koo ci gis ci ñoom géej la goo xam ne gii royukaay lay doon ngir yar bi nga xam ne Cheikh Salih def na ko ci ñoom. Kon nag maa ngi taxaw foofu di jéglu bu baax a baax xabaabal gi, ndax mel na ni xaw naa sori. Dafa am nag loo xam ne diggé woon naa ko, maa ngi koy jéglu de, benn minute rek lay doon. Mbokk mii nga xam ne sama sang la, dafa nekkoon ak Sëñ Saalihu, ay bayit yoo xam ne yi daf ma ko doon, daf ko defoon bii da ci Sëñ Saalihu, ay wolof la. Dama ko digoon te dige bor la, donte ne waxtu wi xat na, waaye yu gàtt la ngir ma jàllale ko ko ndax mu am ci tiyaabo ji. Da ko taggoon Sëñ Saalihu, nga xam ne ngir wane ne daal baax fi moom la yem. Da doon wax ne loo mën a wax tamit lu baax, wax ko ci Seex Saalixu, ndax baax a jógoon diwut lu baax, ñu woon ko Seexu Saalixu. Baax ci boppam moo doon jóg di wut lu baax, ñu ne ko Sëñ Saalihu nga ne baax nga ne. Kon nee na loo mën a wax ci moom lu baax rek yelloo na. Mu dem fa moom jàppe ko baay, mu ne ko doom du ñàkk yaay. Baax moo dem ca Sëñ Saaliwu def Sëñ Saaliwu baay. Sëñ Saaliwu ne baax doom kat bu amee baay daa war a am yaay. Mu ne ko yaa di baay di yaay, baax mënut a weesu Saalix. Baax daat ne Sëñ Saaliwu yow yaay sama yaay, yaay sama baay. Daat ne jëmmi turam wi seetlu ko, soo ko xamul nga laajte ko, lu yewenul kenn bëggu ko, baax mënut a weesu Saalix. Saalix mooy lu yiw, ku yiw, ku jag, ku defaru. Mu ne tur wi doo nga doy na sëkk kiimaan. Mu teg ci ne 90 tur yi teg 9 tur yi Yàlla yor bo yi Yàlla sun borom bi yor seen boole moo di Saalixu. 90 tur ak juróom-ñeenti suñu borom yi, boo xoolee seenub lim moo tollook limub xarafi Saalix. Saat juróom benn la, 60 la.
Alif benn la, laam fanweer la, xaa juróom-ñett la, boo ko boole mooy jox 99. Kon kenn la ci njaboot gi. Nee na ma bayit yu bare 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 la, waaye yi dama ko digoon, donte ne jël naa ci waxtu wi loo xam ne xañ na ëpp na, waaye digge bor la. Yàlla na suñu borom boole nangul te boole ñu barkeelal suñuy jaamu ak suñuy liggéey yépp, may ñu yàgg a fekke bis bi ñu dëgmal tamit ñu àgg ca ci jàmm, te buñ ca àggee li ci borom digle ñu def ko ca nam ko bëggee, te suñu borom nangul nu ko te fay ñu ci ngën ji pay. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Habibu, kàddu yi am na solo, matale na, ahsanta wa akmalta, jazakallahu xayr.